Duggagul ci oto gendarmerie ou GIGN pour dem brigade des recherches.
Pas eu de casse.
Amul benn toj boo xam ne dégg nañu ko. Bi mu amee ci la loolu am. Est-ce que donc du foofu la déparé?
Waaw, mais xam nga, Papa Ngagne.
Après nag aussi ñu ñëw ci li nga xam ni jaaxal na ñëpp, ah. Muy li ñuy wax ay nervi lañu. Te ñu gis leen te mu nekk loo xam ne lu ñaaw la.
D'abord ci loolu sax laay njëkkee. Xam nga, ñu ngi wax waxu nervi. Papa Ngagne, ñii ay avocat lañ, ñun ñëpp ay sénégalais lañ, mais tout le monde sait que police su Sénégal, muy ay GIGN, BIP ak yeneen ak yeneen, dañuy nekk tout le temps en civil. Non, non, déglu ma, non, non, déglu ma, non, non, déglu ma, non, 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 déglu ma.
Waaw, mais dinaa la déglu, mais
Man maay wax li nga xamante ni moom la xalaat, parce que Non, déglu li ma la wax.
Mënoo gis nga.
Xam nga, dama ne sama xalaat laay wax, li may wax, je suis formel. Dama ne.
Ba ci ay bant.
Non, dama ne, déglu li ma la déglu li ma la Xam nga, man waxuma yor bant ak yor mboldeek yor weñ laa wax.
Ba ci yor ay ay mbolde.
Dama ne, nous tous, nous savons que dans ce pays.
Bii bul jàllale bii de.
Mais dama ne ma dama ne xoolal, je le dis formellement.
dama lay jàppale de. Non, bii mënul jàllale.
Déglu li ma la wax. Xam nga, man dama ne.
Ok.
Dama ne nous tous, nous savons que muy police di gendarmerie, dañuy am des personnes en civil.
Kenn werantewul loolu.
Je suis formel ba fii may wax ak yow.
Xam nga ne nit ñi mbëri ñu Màggandool xamee nañ leen de.
Waaw, waay, déglu ma rek. Non, déglu ma, déglu ma. Dama ne, je suis formel, Papa Ngagne. Alliance pour la République ak Benno Bokk Yaakaar amul benn nervi boo xamante ni tey mën nañ ne kii nervi la, dañ ko recruter, parce que nuñ duñu fonctionner noonu. Ça, je le dis, je suis formel. Maintenant nag, ku mu neex nga wax loo xamante ni moom nga xalaat. Li may wax ni, je suis formel. Muy benn. Beneen bi mooy, tout à l'heure Maître Moussa Diop nee na cité na Macky Sall bi ñu ko convoqué. Effectivement, man ànd naa ak ñi demoon Macky Sall, mais bi ñu demee ba ñu dem Sandaga, dañ ñu arrêté ne ñu du ngeen jaar fii pont bi parce que trouble à l'ordre public. Da ponti, xam nga ne dafa bëri ay magasin, jaar leen nii dem booru Pétavin. Foofu la ñu yem. Tojuñu, sànniwuñu xeer, pillewuñu boutique, tojuñu dara. Et pourtant c'était une foule boo xamante ni fi mu nekkoon moo gën a sensible, parce que Sandaga la. Papa Ngagne, yaa ngi woon Sénégal, ñoom ñii ñi ngi woon Sénégal, ñi fi nekkul Sénégal ñi ngi woon à l'étranger di ko suivre. Donc loolu c'est un exemple boo xamante ni nii c'est pas parce que suñu leader ma nga commissariat, xamuñu ndax dina génnam déet, que dañoo taal réew mi. On est resté zen parce que xam nañ ne kii amul dara loo xamante ni boobu mën nañ ko ko toppee. Muy benn. Beneen bi, Maître Moussa Diop mi wax sànq, d'accord ma. Xam nga, d'accord ma ak normal du benn. Maître Moussa Diop, avocat nga, yow ci sa bopp xam nga yoon, parce que xam nga ne xam naa ne xam nga yoon. Mais une convocation pour un député, xam nga ne c'est légal. Mais yaa ngi wax ne way waroon nañu jël ay gants ak, c'est pas question d'accord ma ak jël ay gants, mais convocation bi, c'est pas illégal. Loolu laa wax. Maintenant, lu illégalul légal ñu def ko, wàññiwul dara, Papa Ngagne. Loolu laa ci bëggoon wax. Beneen bi mooy par rapport ak li nga xamante ni.